Ok, naan dek yoon am ngeen jàmm. Talax-lax réew mi daj daj xabar xab ma ne ko ci projet de loi yaa ngay jolli de. Am nga jàmm mettal naa dek coono yow. Yow ak Baye ministre de la communication am ngeen jàmm. Ok, waaw, ñi ngi dégg projet de loi yi, macha Allah, am na solo, am na solo. Voilà, am na solo dëgg Yàlla. Projet de loi yi moom koro ñolle na bëgg a jolle. Dama xam ne maanaam yuuxu dina jëp fu ñu ko foogewut, barke yow mal xiyam. Maanaam yuuxu dina jub fu ñu ko foogewut, parce que nag projet de loi yi may dégg, maanaam ñu ni dañ koy wote, maanaam fas yéene maanaam xeex képp koo xam ni daa nekk ci biir réseaux sociaux yi, voilà, di def naxasa xandang xandang naxas ak di yàq ay gor. Ah Allah, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii de ñu bari neen waa Pastef kon ci kaso bi la ñuy dee. Ñun moom dañ ñoo bàkki ay rooj ak yooyu, ay saaga ak yooyu, te ñun wax dëgg Yàlla amoon ñun kon saaga. Ok, man de seen pro xam naa ne man moom xanaa dinaa mën a échapper de. Sama cour gi fexe leen ko légaliser waale rek, day leer rek, bu leen ko génne ci loi yi de. Waaw, parce que man ak kii moom histoire bu yàgg la, dañ koy waxtaane. Maanaam seen projet de loi yooyu fexe leen a légaliser waale, kii na bokk ci biir loi bi, parce que kii dama koy yittewoo parfois. Waaw, gis nga mi ngi nii, cour gaa ngi, xàmme ngeen ko. Waaw, yéen waa Pastef moom yaakaar naa ne amul kenn koo xam ni xàmmewul cour gi. Voilà, léegi nag cour gi moom Yàlla def na moom mën naa leen koo présenté. Waaw, kii ndeysaan yóbbu na ku ne palais. Waaw, kii yóbbu na ku ne palais. Léegi nag à propos de seen projet de loi yooyu, ah man de wax dëgg Yàlla sama cour gi validé leen ko, na bokk ci projet de loi yi. Maanaam moom dañ ko validé parce que nag ça représente quelque chose. Man xam naa yàgg yàgg ci kaso bi lay dee rek. Man damay noqay kuur rek, damay noqay kuur rek, barke yow mal xiyam. Saaga yi nag wax dëgg Yàlla buñ ko waxee dafa am lu tax ñuy wax. Maanaam saaga yi dafa am saaga yu tax ñuy wax. Voilà, parce que nag projet de loi bi dégg naa ko, après dinaa ñëw ci maître Tall li mu wax yenu na maanaam noppi sit mën na koo dégg, parce que nag toog bam neex la taf kala saf. Saaga ndey yi, maanaam saagay ndey yi, saagay ndey yi, fenal nit di waxal nit ki lu mu deful, loolu mën naa ñàkk, kuur gi da koy bañ. Voilà, waaye nag ay dëbb ay kur ak yooyu, ay ñuus naara yari daqaar ak tey naa lay ñuus ba ngumba ngéewul nag, yooyu da ngeen koy jéem valider. Yooyu samay kàddu la yoo xam ne man moom xam naa bu fekkee dañ koy criminaliser ci kaso yi laay dee. Ah non, déet, man day leer, day leer rek. Waaw, am nañu kàddu yoo xam ne bu fekkee dañ ko bëgg a boole ci mbir yi criminaliser ko, dëgg Yàlla ci kaso bi laay dee. Waaw, du ñu yàq nit nag, loolu du suñu yëf. Voilà, waaye talax-lax réew meeg dajji dajji mag xëbër xëbëre mag ay lay layam ak yooyu moo tax parfois kooku dama koy génn di ci ñuuse. Waaw, naa ci faral di ñuuse nag, mais pas tellement nag quoi. Waaw, parfois ma génn dëbbu nit ay cour banu naan banu nar a gi tàng ma ba ko mu dem. Voilà, mais à propos de projet de loi bi baax na, waaye xam nga ñan laa yërëm? Waa showbiz, live yi live 22 heures ba 6 heures du matin. Man ni mbete ko amul am xëy. Man li ma gën a jaaxal ci TikTok loolu la. Man li ma gën a jaaxal ci réseaux sociaux sax laay wax, man loolu la. Moi, je suis un TikToker, je suis un TikToker et je suis fier. Je suis un TikToker et je suis fier. Te ba ñuy dugg ci réseaux sociaux boobu Pastef xewul. Barke yow mal xuloo jël basar fii laay taxaw di ko wax, di ko waxaat sama baat ca kaw. Ku am fitu weddi ko rek génn jàkkaarloog man. Maanaam ba ñuy man boog à ma part personnellement ba may yëngu ci TikTok ak YouTube. TikTok sax récemment laa koy doog a tijji, yàggul. Mais ba may yëngu ci réseaux sociaux, maanaam plus précisément moom réseaux sociaux, ba ma ci yëngu Pastef xewul. Waaye nag Yàlla def nañu dem ba jëmmi jamono ma gis ni sama bàyyi Sonko mi wax dëgg Yàlla, waaw, bu ma ko seetaanee daal ci ŋaam lay fanaan. Moo tax ma génn kuur gi ak dara national fii ne talax laxi dajji dajji xëbër xëbëri. Ku corriger man la yaa xam te boo estee ma noq lay kuur. Waaw, loolu moom saa baaxu maama saa yëfa kuy criminaliser nag. Ah man buñ ko criminaliser ci kaso bi lay dee de moom man. Ah waa, on se dit la vérité nag, wax dëgg Yàlla man de sama bopp tax may wax de, parce que nag waxtaan wax dëgg ci la, man comédien la. Ah, je suis un comédien.
Mais très expérimenté en matière de politique. Bopp bee ci baax. Et puis scientifique raté. Et très fort en matière de la guerre. Yëpp man ay talent la yu ne ci man. Waaw, kon nag wax sa bopp tamit, wax dëgg Yàlla, ci jaamu Yàlla bokk. Doomu aadama yi xam yaay kan. Maanaam man sérieux ma. Encore une fois, benn dawee noqe nit na taxa wax fulla ba yaakaar ni fulla la wax, ba yaakaar ni li mu wax mi ngi toj àdduna bi, ma dikk wàcce ko ba zéro. Maanaam humiliateur la. Je suis un humiliateur ci fair play. Day leer ay ku na wax li nga doon bala ñoo tëj ci kaso, yaakaar ay saagakat lañ. Day leer rek, moi je suis un humiliateur de l'opposant. Celui qui pense que tu es fort et tu peux contrôler le pays, moi Kheury Setub Kocc Barma, je peux te détruire dans une seconde ci fair play, te duma la saaga, duma la xas, xanaa ak ku naal dëbbay kuur moom à distance. Waaw, je suis le seul tiktokeur it wala youtubeur bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bari naa ci morom nag. Musuma jot convocation, mais maa ngi gént nii convocation bi di ñëw nii, maa ngi mi ngi nii di ñëw. Ndax kuur gi moom boo bëggee dégg-dëgg, ah, xool leen nu mu jàlle Assemblée nationale. Ndem mën naa ne man a Xëri Setub Kocc Barma bi de nee la 17 sixième mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yawmal xiyam. Ak ku corriger yaa xam de, ay ku corriger sa bopp, ku corriger yaa xam. Encore une fois, ngeen sama dëbb lay kuur parce que yawmal xiyam. Man a xëri laa am ngeen jàmm. Li ngeen di tere nag, Yàlla def na newuma ci, mais nit day baax ku ci nekk nga wax li nga doon et révéler vos professions ci fair play. Bu dul loolu, ñëpp ci kaso bi la ñuy dee. Ay waay, man waaw, am na lu waaye xam te buñ ko wotee fii man te waa kër ma, waaye Mame Ndiaye sama dëkkul ci yooyu. Waaye waa showbiz, xam nga sunu biir ñun daa bari ay branche, sunu biir daa am ay branche. Daan naa faral naan cette chaîne fait des investigations sur les faits de la société en comédie, ba pare teg ca ku corriger yaa xam. Voilà. Léegi à propos de seen projet de loi yooyu, man moom boo bëggee dégg-dëgg, sama cour gi boole leen ko ci loi yi na jàll de. Ah, day leer yeeg, parce que nag man je savais très bien que damaa mën a tooñ. Man moom damaa mën a tooñ, waaye man samay tooñ daa dagan. Ah, day leer rek. Ah, damay laaj rek am yéen ñu si man samay tooñ daganul. Ah, je voulais échapper les prédateurs, moo tax ma bëgg a wax li ma doon man. Ci fair play damaa xaw a yéex a génn nag, yéex laa tontu. Maa nga woon Iran pour expliquer leen, pour xamal leen yéen Sénégal da ngeen a am koo xam ni comme respecté wu leen ma, man monde bi respecté nañ ma.
Wax lu bon la ñuy jéem a tere fi. Manuma comprendre ku jóg ni ñu ko waxee léegi ne bu njëkk ba da ngay am télé ci quartier bi, benn télé fay nekk, waa quartier bi wala ci village bi. Mais léegi dañuy wax télé ci poche, maanaam sénégalais boo gis léegi directeur télé la, parce que non seulement dina see génn téléphone seetaan télé, waaye mën naa wax am ay plage am di publier wax ci gor loola neex, koo xam ni xamoo ko, xamoo ko ci fenn, nga am liberté jël photom, bind ci lu la neex, publier ko, saagalu ko, exposé ko, te demandé wu la ko, defu la dara. Le président de la République woote na ndogu, lu si jar nga jël photo jàmbur publier? Da ngay dem wala doo dem, bind ci lu la neex.
Waaye nag xam nga lu ma jaaxal, mbaa yokk ngeen kaso yi rek? Kaso yi yokk ngeen ko? Dama lay laaj rek bàyyi taal, parce que yow projet de loi bi sonn nga ci de. Man yokk ngeen kaso yi, na gën a yaa, na gën a yaa. Te xam nga lu ma gën a jaaxal ci àdduna, li Yàlla sàkk, ab influenceur, maanaam tiktokeur sax laay wax, tiktokeur maanaam surtout waa showbiz, li Yàlla sàkk ñoo ci gën a ragal kaso, ñoo ci gën a ragal kaso. Nga débat kaso bu génnee ñi nga moment bi amuñu jàmm. Maanaam ñoom showbiz, maanaam showbiz boo ko déggee, maanaam ñu ne ci wàllum xam nga rek, xamu nu ma ko mën a tudde daal. Ma joxe exemple wala gis nga Mame Ndiaye Savon, làmmiñ mi ni mu réyee, te boo ko porté woon plainte tey, barke yow mal xëyam, xool kenn du am jàmm. Man dégg naa damay bëgg a plainte sax, dégg naa may bëgg a plainte fan yi. Ah, nii la de mooy maanaam Sénégal daal mooy réew moo xam ne man li ma jaaxal mooy da ngay gis ku def lu ni weng, boo tontoo mu porte la plainte. Parfois aussi dañuy offensé alkaati yi quoi. Da ngay koo xamante ne day tooñ ba pare dem porte plainte. Xaaral ma jiitu la bala nga maa porte plainte. Réew mi daa jaxasoo. Waaw, pour ngeen mise en jour ko nag, sama cour gi mën na cee liggéey lu mucc ay anamu sax. Voilà.
Pour ngeen mise en jour ko, moom ngóor si mën na cee liggéey lu mucc ay bay taal, ndax kii bu bàyyi Jomaay demee palais naani fonde grâce à kii. Maître Tall, Maître Tall, bu ma korosante woon ak yow ci bopp Assemblée nationale. Ma ne ko ci bàyyi taal bis bu ma korosante ak yow ci bopp Assemblée nationale. Xam naa ne moom bu nekk la bu ko la dogale moom di nga ne jotuma koo seetlu ndax circonstance yi daje. Baye Tall, loi bi baax na de, waaye man dama laa présente sama bopp. Gis nga nii ma mel, gis nga nii ma mel, ni laa mel. Man maay saraxu réew mi bay wamul borom raa damay fa xëbër xëbër yi lëyi lëyi rek. Ah, day leer rek. Man moom boo bëggee dégg-dégg du ma tooñ nag, waaye ku ma doxat ma day la de. Ah, man loolee sama cat, man loolu doo nga sama problème. Am na ñu naan booy bi dafa réew nag, mais am na ñu naan booy bi vraiment il est très expérimenté. Wax dëgg Yàlla, communication moom Yàlla de man ma jàngoon, heureusement CP laa bàyyee, loolu rek a ma mit jàngu. Waaye fi mu ne nii mën na waa xëy dem Iran, Israël. Démb ci guddi laa la wax de, démb ci guddi de ci guerre laa fanaan ba asamaan set. Leer na ma yéen a ngoon seeni néeg di dallu. Démb ci guddi laa ci guerre laa fanaan ba asamaan set. Yow parce que yow man xel guerre laa fanaan ba asamaan set. Waaw, ah, Yàlla baax na. Yal na Yàlla def jàmm, defal ko mbooleem jullit rek. Nga waa kër ma jambal jaañ ni ñuy def laa xamul. Ñu ngi bind ba léegi. Ana may mën a nduur fay mbaa mi ngi waaj na chambre yi bari de. Nous sommes tous foutus. Te man li ma gën a métti mooy ba waxee ñu ne waa Pastef, waa Pastef. Non, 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 ñun barki Seydina Muhammad, Yàlla rek moo ma tiim. Amul benn bo doomu aadama boo xam ne Pastef nga bokk, patriote pur et dur, maam di taf doomu aadama di ko saaga. C'est que nag wax dafa yombul, te mbir bu amee ku ci nekk ak na ngay réagir. Am na ci ñoo xamante ne mënuñu wax, mais ñu ngi ay page TikTok yu mag, mais dañoo am problème mu wax. Xam nga nit ki lu mu mën a def ci kaw suuf, mën nga koo tontu, mën ngaa wax ak moom te doo saaga ndeyam, mën ngaa wax ak moom te doo ko jàll, mën ngaa wax ak moom te doo ko jéggi. Mais loolu ñëpp mënuñu ko, loolu ñëpp mënuñu ko. Ba tax na ñi nga xam ne mënuñu ko, maa ngi waaj ubbi benn école boo xamante ni daanaka ma xool école bi, ma xool 20 ngay adhéré, big bu 100 francs yaakaar naa, ak benn kay bu 25, 150 pages. Formation bi 4 jours la. Voilà, pour wax rek, waaw, pour wax rek comment détruire une grand politicien sans l'insulter. Maa ngi waaj ubbi école boobu. Moo tax état damaa war a jàppale man, état damaa war a jàppale ma defar réew mi. Maa ngi waaj a tijji benn centre boo xam ne c'est pour les tiktokers. Man moom fi ma ko jàpp yaakaar naa man fi ma ko téye baax na naa bàyyi taal. Waaye yow mi ma bëgg a dëbb ay cours, xam naa ne boo wootee la loi ba pare ba ngay jëkk a tëj. Bàyyi taal, bàyyi taal, bu ñu dajee ci men Dakar yi na saf sap. Yow ak ministre de la communication, xaw ma ministre de la presse, li xam yii man nu mu tudd moom sax, costume bu 350 toog guux ay li xam ah di wote ay loi. Xanaa man nga bëgg a tëj yow? Ñaa leen laaj rek, man nga bëgg a tëj? Ah, lefa ngi ci yéen de barke. Non, lefa ngi ci yéen nag. Moi j'ai pas les mots de, aw ma sax lu ma wax, aw ma sax lu ma wax. Nous sommes tous foutus. Waaye man de dinaa saaga yow. Damay laaj, defal li ma ko ci commentaire ba xam man dinaay saaga. Defal li ma ko ci commentaire yow, defal ma bàyyi woy yow laay laaj yow, man dinaay saaga ay ruuj ak yooyu yaa daa mën du way saaga nag, waaye dinaa dëbbay cour de. Ah, di man nag cour gi moom, man cour rek lañ ma mën a waxal. Man cour gu soxor képp lañ ma mën a waxal ak ndomba yu bari. Sama ndomba yi na ngeen fexe bu leen ko criminaliser rek, seen loi bi segg leen ko de. Ah, day leer rek. Damay takk ay ndomba, damay dëbbi ay cour. Waaw, parfois ma ñu jàpp nit ñus ko ba kaba tukki. Am ñu ay ñuus ak yooyu dañ koy terewaale. Am naa ñu yërëm nag. Sénégal am na ci ay tiktokers yoo xamante ne benn talent amuñu ko. Li ñu man mooy taf la bu ne salaamaaleykum salaamaaleykum, kii moon ubbi ma noppi, man ma ne ko ci ma noppi. Ils sont tous foutus. Waa ñuy ubbee ko tëj à distance ak nu ngeen def ak ñoom, ñu mel ne ay ñoom aadama yooyu nga xamante ne ay soko no stress ak ñi ñooñ dañuy ubbee ko tëj à distance. Réew mi nan naa rappaajoo de, waaye man de fi ma ko téye xanaa mën naa cee génn de. Ah, fi ma ko téye nii baax na de.
Ah, réew mi gënoon na fee tàng nag te kenn tëjuma. Day leer rek. Macky Sall dëbb naa ko fa ay coup 3 ans, 4 ans ba 5 ans yoo xamante Macky doyul. Lu leer laa lay wax. Ah kay, dan ma doon neexal pour ma dem ci ñoom de, di ma jox kii ak yooyu weccet ak yooyu pour bëgg ma dem ci ñoom. Kon bu ngeen ñëwee tey fii bëgg ma kii, damay wax de, day leer rek. Ah kay, man moom boo bëggee dégg dëgg, man saa problème procureur mu doon tëj tey fu muy jaar. Waaye ñoom de, bu ñu la bëggee tëj, mënoo fexe ba duñ la tëj. Man de, procureur bu ma doon convoqué tey, fan lay jaar laa xamul. Ah, damay laaj rek, procureur bu ma doon jàppalu tey, fan lay jaar? Maa ngi dégg maître Tall naan, maître Tall naan Diomaye woote na ndogu, député yi defuñu daa jar taf. Sénégal a neex. Maître Tall, maître Tall daa sonn. Nee na ko yow Diomaye woote na ndogu, gars yi ndogu ji wun, daa jar taf. Waa jarul taf de, wallaay jarul taf. Loolu kay li gën a yomb moo tax man bi ma génnee, xam nga lu ma wax maître Tall? Déglul bi gars yi ne Diomaye daa woote ndogu, gars yi ku ne def ci vidéo. Xam nga ba génnee lu ma wax Diomaye? Damaa taf Diomaye ci suuf ni ko ñun dañoo jàpp. C'est simple. Xanaa dañoo jàpp moom kenn du la tëj. Man de ba ma ko tafee, xam nga lu ma wax? Bàyyi Diomaye, mu ne ma ne ko dañoo jàpp. Voilà, dañoo jàpp, amuñu temps, dañoo xaw a occupé. Ndogu yi renvoyé ko jusqu'à nouvel ordre. Waaw, lii de laa ko wax. Xanaa lii moom kenn du ci tëj kenn. Te pourtant c'est simple. Ah, c'est simple. Ba pare am message boo xam ne ku di nit man nga cee jàngat. Ba ma ko tafee, loolu laa ko wax de, ni ko Diomaye yoo, mu ne ma naa, ma ne ko koo doon wuy ba dañoo jàpp yow, amuñu temps, jàpp ci rek ngir Yàlla. Bàyyi Diomaye, mu ne ma naa, ma ne ko dañoo jàpp yow. Ii, man xaw ma mën a séeréer rek pale. Loolu laa ko wax. Pourtant c'est simple. Ah ok, yaa Yàlla na Yàlla def jàmm rek, na kaso yi yaatu rek. Nous sommes tous foutus ak li ma fi wax lépp. Maître Tall ak naan bu paree jël lépp.
Fii kenn mënu fee tere wax kenn, mais wax lu bon la ñuy jéem a tere fi.
La science élevée.